Jërëjëf mbokk internet yi, bu na ngi leen di nuyuwaat, di leen ziar, di leen ndokkeel, dellusiwaat ak yéen ci beneen jotaayu xam-xam. Ki ñu dalal tey di sunu mag, di sunu kilifa, Alaaji Baba Sall. Bu fekkoon Kaolack, wax dëgg Yàlla ak yonent bi, def ay jéego nag, sàkk woon lool nag, wax dëgg Yàlla, séq ak moom jotaayu xam-xam. Ndax ku ne xam na ni jamono ji xam-xam dafa tumuranke. Te man buur damay wax ne bii Promédia suñu yéene mooy chaque jour bu ñu leen di wan, ñu wan leen loo xam ne leen amal njëriñ, wala chaque jour bu ñu fi génne, ñu génne fi koo xam ne bu ngeen jëflantee ak moom di ngeen mën a sécuriser seen jëflante, te incha Allah jëflante bi dina bari njëriñ. Ku ne xam na ni frontal am na, surtout au sommet de l'État, ci diggante président Bassirou Diomaye Diakhar di créé parti bu bees tuddee Kiiraay, ak le président de l'Assemblée, monsieur Ousmane Sonko. Dëkk dem li gis nañu discours am ba ci Touba. Seen diggante fu mu jëm danañu ko waxtaane, waaye mbokk mi, tey dinañu waxtaanee dëgg-dëgg xam-xam. Baye Baba, ñoo ngi lay ziar bu baax, bàyyi la nga nuyoo ko ñu lay sant ci biir Promédia ak Bour Gueweul.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ buur, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la ndokkel si weeru tedd bu barke wi ñu tombeet ñu def émission bi, muy weeru safar bi, muy loo xam ne dañ koy feete si ñaari anam. Benn bi si tijaani, ñu ngi koy feete si seexu tijaani, muy guddi gi nga xam ne si la jotoon katmiya bi. Moom mooy bésab tey bii nii, ci guddi la seexu tijaan jotoon katmiya. Mu doon loo xam ne fierté la ci képp bépp képp kuy tijaan, ñu ngi koy màggal ci dëkk bi. Kon ñu ngi la ci siyaar yow tamit. Waaye ñu ngi ndokkeel itam suñu mbokki taalib yi nga xam ne ay murid leen ci safar bi nga xam ne tamit si la le 18 bi si la ñuy màggal ñoom tamit bés bi nga xam ne si la Seexul Xadim xoote woon ne nañ ko santale, muy dimanche incha Allah. Kon ñaari feet yi benn la, kii guddi la buñ xëyee di feetu safar bi. Ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaare, di la ndokkeel, di wax ne lii la ñuy ubbee rek incha Allah, ba yeneen laaj ñu incha Allah.
Sëriñ bi, defe naa déglu nga sama introduction tey. Dafa mel ni xaajaloo wala féewaloo wala tàqalikoo am na au sommet de l'État ci diggante président Ousmane Sonko ak le président Bassirou Diomaye. Est-ce que lu gën la ci réew?
Waaw sëñ buur, déedéet, gënut ci Sénégal, ndax Sénégal ñun ñoo ko bokk. Te ñoom ñaar bañ bëggee ñoo àndoon di laaj, kenn demul bàyyi kenn. Kenn ku ci nekk da ngaa gëmoon ne yow yaay sa morom, ba ñu dénk ñu ne kii mooy kii, Jomaay mooy Sonko, Sonko mooy Jomaay. Ñu gëm gëm-gëm boobu lañ demee campagne ko, ñëpp dem ànd ak ñoom, ñu woteel leen. Yàlla defal sutura Sénégal, ñu gañe si anam bu set boo xam ne amul xeex, amul benn jaxasoo. Mu doon lu rafet nag, ndax balaa élection yi, bul fàtte ne dëkk bi dafa tàngoon. Maanaam lii rek moom mënoon am jàmm am, ndax nit ñi lii lañ bëggoon. Kon bëgg-bëgg nit ñi nañ def seen kéem kàttan ba buñ leen wor ci li nga xam ne moom lañ moo taxoon ñu dénk leen. Te buñ xaajalooyee rek daanaka dafay wute ak lañ ñuy dénkoon. Ñun Yàlla dafa nañu sutura ba bi nga xamee ne ñu ngi doon campagne bi, ñëpp gisee ne lii jàmm Sénégal léegi moo ñu teg ko ci loxo ñii, ñëpp dañoo d'accord àndandoo dem teg ko ci seen loxo, ñu jox leen ko, kee wàcc ci jàmm, ñu joxe ko ci jàmm, amul benn fitna. Kon nag nañ ànd, seen xaajaloo bi buur gënut. Suñ xaajalooyee rek, kenn ku ci nekk fa ngay nekk foofu ngay continuer, te su boobaa du jëmale Sénégal kanam. Sonko su bàyyee Jomaay du arrangé Sonko, du arrangé Jomaay, waaye Jomaay itam su bàyyee Sonko tamit du ko arrangé, ndax kenn ku ci nekk am na lu mu jëriñaante ci morom ak ci côté am. Moo tax ñoom ñaar ànd bi moo gën fuuf ñu xaajaloo.
Ànd bi moo gën fuuf. Sëriñ bi, ku ne xam ne ni buntub ñaan Yàlla mooy seet. Yàlla dénk la ci xam-xam bu wér, mooy xam-xam ba joxoon yonent Yàlla Idris, muy xam-xamu ilmu ramli, di lu xaw a tumuranke nag, di lu xaw a jafe. Koo dégg daal mën naa ko, mën naa ko, mën naa ko, waaye dafa mel ni ñi ko mën bariwul.
Waaw, xam-xamu ramlu xam-xam bu xam-xamu cosaan la boo xam ne moom kenn du wax ne si benn nit boo xam ne ku xaw a doxee di lañ ko wàccee, déedéet. Ab yonent lañ ko wàccee muy Idrissa. Mu doon loo xam ne li si génnee si ramlu bëri na lool, waaye xam-xam boo xam ne benn borom xam-xam du ko weddi la, ndax yonent Yàlla Idrissa ba mu ñëwee wax nitam ñi ne xam na ko, te buñ nangul ko, dañ ko testé, dañ ko testé, mu seet wax leen lu leer, ñu xool lam leen waxoon dara dañut ci, ñu door a nangu ne kon lii mu wax ni xam-xam bi ci Yàlla la jógee. Ndax bu ñu leen Yàlla jox na ma xam-xam bii ñuy wax ramlu, gëmuñ ko. Waaye buñ ko testé na ba mu wax leen loo xam ne Wax leen li teew ak li nga xam ne passé na ak liy ñëw, li nga xam ne mu nga war a ñëw te ñëwagut, ñu teg ci seen bët li nga xam ne ñoom fekk bi mu koy wax gisu ko, te bi ñu leen ko waxee kenn weddiwu ko. Ñoom xam nañ ne kii li muy wax nii, li yonentu, li Yàlla waxoon yonentu, laa yantiqu anil hawa, waxee woo sa bànneexi bakkan. Li nga wax yépp da nga ko wax ci xam-xam boo xam ne Yàlla moo la ko jox, ñun door ko nangul. Mu doon lu mu yaataloon nag. Dem na ba ay jëmmi jamono, ndax mbiram seet lu yàgg la sax, waaye dem na ba ay jëmmi jamono ñu daan ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daan nañ def buñ jëmaan ba jëm ci wàllum xare, buñ xoolee seen xam rek, seen xam-xam yi mën nañoo xam ndax ñooy gañe wala dañ leen di gañe. Mu jig yonentu aaya leen ko sax, ndax dafay dem ba day naagaloo nit. Ba léegi sax ñu bëree bëri dañuy moytandiku lu mel noonu ci ramlu, te ramli mën na ko, mën na lay wax loo xamante ni bu la ko waxee kenn du ko dindi te da nga koy gis. Te ramlu ñëpp d'accord nañu seet bu wér la, muy xam-xam boo xam ne xam-xam bu tumuranke la, comme ni nga ko waxee, bëri na ñu koy oote nag, waaye xam-xam bu tumuranke la.
Comme Baye Sall du ñaanal nit ki benn yoon te seetalu ko.
Déedéet, ndax seet si ngay mën a sukkandiku ba xam lan la war a saraxe. Soo xamee li mu war a saraxe nga wax ko ko, même bu fekkoon ne benn doomu guro la, wala mu nekk benn xar, wala mu nekk benn nag, maanaam moom na xam ne lii mooy nekk saraxam. Sarax boobu boo ko génnee, yow mii ñaan si ngay mën a am ndam. Sooy liggéey te doo def sarax, pour nga am ndam dafay jafe. Ndax dafay mel ni dañoo tëj bunt ba pare nga da nga dugal waa ji si biir néeg bi te ubbiwoo bunt bi. Bunt nag li muy rëy rëy, caabi rek moo koy ubbi. Caabi rëyut, mais secret la. Léegi nag secret boobu nag moom mooy sarax bi. Moo tax balaa ñuy ñaan dañuy xool ba xam sarax yi. Bu fekkee ne gis nañ lan lañ war a saraxe, ñu génne ko ba pare dara ko defalal li ñu koy defal.
Kenn mënul wax ñaan Yàlla te kenn du wax karange. Nga liggéey ci ndomba gu doy waar goo xam ne man li ma gën a jaaxal ci ndomba gi mooy ëwuñu lépp.
Déedéet.
Lu tax?
Waaw, lii ba tey xam-xam la bu tumuranke boo xam ne bu cosaane la nag.
Yëkkati ko ñu xool.
Waaw.
Mel ni juróom-ñaari kii la.
Waaw, juróom-ñaar la.
Waaw.
Kii dafa am ismu jalaal, am na ay baatin yu ne si biir yoo xam ne mën nañ ne ku ko takk, loo dugg danga ci mucc. Moom ndomb gii ndomb gu baax la goo xam ne dañuy wax sax ne duñ ko defal, duñ ko defaral def kët, ndax daf koy yokkaloo def-def.
Da koy yokku fit.
Waaw, da koy yokk fit. Bu ko yokkee fit nag dina dugg tooxi dina yoo xam ne maanaam lu mu dugg comme lu mu dugg dina si mucc. Boo koy defal, du ko defal def kat, yow yaa koy gën a dooleel.
Ndomba gi boo ko takkee, loo dugg génn ci.
Waaw, ndomb gi boo ko takkee, Yàlla dana la suturaal. Bu fekkoon ne waaye dafa nekk Dakar gii def ay toj-toj, lépp loo xam ne def na ko tamit dañ koy wër, wala ñu naan jaar na fi, nekkoon na fi, wala boo ko gisee sax da ngay ree rek bàyyi mu sedd, ndax Yàlla da lay suturaal. Boo dajee moom sax, xol bi nga amee woon ak tàngoor bi nga amee woon sax dootu nekk ci moom.
Da ngay sedd guy.
Waaw, te loolu boo ko defee koo xam ne def kët la, yàq kët la rek, mën naa def musiba. Moo tax ndomb la yoo xamante ni kaaraange yu baax la. Te wax dëgg Yàlla léegi nit ñi duñ jàpp ne ñu mën a takk yu bëree bëree bëri. Moo tax boo seetee benn wala ay quelques yoo xam ne bëriwut yu baax rek, soo ko takkee dina doy.
Gàllaaj gi am na lu muy bañ?
Waaw. Déedéet, gàllaaj gi xanaa dugg ak moom ci biir armeel rek. Bu fekkee fàtte woo ko wala nga téye néew, xam nga nag lu bëree bëri su fekkee da nga koo fàtte nag dugg fa, loolu du da koy toj.
Moo koy toj.
Ndax moom mii ne am na si yoo xam ne yi ñu def yoo xam ne tegtal bokk na si yoo xam ne loolu du wut alquran, te loolu bokk na ci. Te loolu yëpp dafay wane ne rek mag ñi buñ daan jëfandikoo yenn yi ci tegtal lañ ko doon jëlee, mais tegtal yooyu ñun buñ ko indee dañ cee boolewaale alquran. Moo tax ma ne xam na ismu jalaal, te ismu jalaal mooy ahamu saqakun alawun yesun, am na ci ak yeneen yoo xam ne dañ ko cee boole, mu doon lu baax, lu baax ci nit. Ku ko takk daal da nga yëg ne ndomb gi nga takk ni ndomb gu am solo la.
Mais man dama gis gars yi dañ naan souvent gàllaaju kaaraange wala luy dindi cat, ñaare day tëj nit ki.
Waaw, loolu dangay am. Loolu buy am, buy tëj nit mooy loo xam ne sulmaaniya la. Maanaam bu ñu waxee sulmaaniya mooy loo xam ne du alquran, alquran xamut ca wàll. Comme tey ñu ne da ngay dem ci àll, nga seet bant boo xam ni da doon dem duus, raxas fompee ko, Nga jël bant boobu def ci nangam nangam, takk ko.
Fompoo ko.
Loolu ku ne xam na ne mën na lay, buñ la waxee ci protection, xam nga ne tëjaange mën na saay ñëw, ndax nam demee la. Yooyu mooy sulmaaniya, amut alquran, amut dara. Léegi nag yu tilim yooyu noonu mooy tëj, mais du wut ne xob ak xas ak reen sulmaaniya la, déedéet, du sunguf yëpp sulmaaniya lañ.
Kon surtout yéen gaa ñi nekk diaspora bi, dama leen di dimbali.
Waaw.
Ku ne xam ne ni Europe metti na, contrôle yi bari na, fexe leen ba am ci kii, di nga circuler ci ni nga ko bëggee te dara du xew. Muy ndomba gu ama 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 solo. Moom mii bii mooy première émission ñu ñoo ko sàkk woon ci moom mu feeñ. Sëñ bi, ñëw nag ci wàllu ubbeeku. Ubbeeku buñ ko waxee mooy wërsëg.
Wala bokk risque wala fatxu. Muy loo xam ne gars yi léegi koo ci laaj dal naan wutal xobi timin timin, nangam nangam, boole ko waaqee nangam nangam. Dëgg la, alxuraan amul dara lu terre à terre, mais dafa mel ni am na yenn xam-xam yu gën a xóot loolu.
Waaw, mbaalum ubbeeku dafa bëri ay façon. Ndax xam nga su fekkee si ñi nga xam ne Yàlla dafa dogal ñuy jëflante, ñuy jëfandikoo alxuraan, ñoom alxuraan la ñuy jëfandikoo, te alxuraan saar yeeg aaya yëpp dafa jàpp dara ci garabi olof. Garabi olof yi, garab yi ñuy gis nii, daleel ci kaasiya, daleel ci, demal ci mango, demal ci sidéem, demal ci gépp, dafa am lu mu jàpp ci alxuraan. Léegi nag suñu waxee timiñ timiñ, timiñ timiñ dañ koy jëfandikoo ci ubbeeku. Wus wasoor dañ koy jëfandikoo ci ubbeeku. Ngeeraan dañ koy jëfandikoo ci ubbeeku. Fuuf dañ koy aaree, mais dañ koy ubbee itam. Fuuf tey boo jëloon fa yëkkun, xam nga kun 70 la, boo jëlee fa yëkkun 166 la. Moo jàpp fuuf.
Garabu fuuf.
Fuuf, garabu fuuf.
Sungufu fuuf.
Te xam nga ne fuuf bëri na ñuy wax danañ ko boole seen mbir. Kon duut ne dafay jàpp sunguf sa rek, waaye dafa am lu mu composé wu tamit. Lu mu composé wu mooy fa yëkkun gi mu jàpp, moo tax ñu koy soxla ci li ñuy jëfandikoo. Bu nekkee tey da nga dem ci lu mel ni wus wasoor 818, dafa jàpp wa yansurukallaahu nasran azizan. Boo calculé aaya bi 818 la, mu jàpp was wasoor. Garabi olof noonu lañ koy, garab yi noonu lañ koy toppantee di ko booleeg saafara yi di ko jëfandikoo. Bu fekkee si xeetu sunguf yi kese kese la nag, da ngay jël sunguf yi nga xam ne ñoom ñoo mën a ànd, nga boole ko ñu jëfandikoo ko. Loola nag la ñuy wax ne ñuy jëfandikoo sunguf te duñ def alxuraan, ñoom yooyu lañuy jëfandikoo, jàpp lañ koy boole wala sax ñu composé ko noonu moom kese. Mais ku koy boole alxuraan daal, yi nga xam ne méngoo naag aaya yi wala saar yi ngay jëfandikoo, loola ngay jël. Ndaxte boo jëlee wëttiine ba naasi 20 saar la, saar bu nekk xam na garab gu mu jàpp. Léegi su ko defee garab yooyu nag fi ne boo ko bindoon tey boole ko garab yooyu bu jëfandikoo ko da nga koy gis. Ndax bëri na ñuy wax sunguf yi dof bi du ko wax. Li tax ñu koy wax mooy baatu dof bi du ko wax olof la, mais garab yi mu composé bu ñu ko jëlee boole ko wëttiini, da nga gis ne ki koy jëfandikoo mën na si gis résultat. Lu tax du sunguf ba rek, waaye alxuraan bi ñu ko boole dafay gën a baax te dañoo déggoo ñoom ñaar. Mais alxuraan ubbeeku bu baax la, ti ku si xam yoon moom lu baax la, lu gaaw la, loo xam ne lu wér la. Ndax tey fatxu boobu nga wax wala risque boobu nga tudd, baatu rasaaxu muy 308, am na tey nu ñu koy wëlbatee, da nga ko mën a bind ci loo xam ne boo ko sangooyee léegi gis ko. Ndax tey alxuraan mën na soxla nga jóg léegi jëm ci buur di ko seeti, nga bind léegi sa soxla, bind ay aaya léegi, ñaan ci sa, def ci sa aajo bi nga bëgg, sangoo ko, dem ci buur, Yàlla dana la dimbale. Même bu fekkoon ku la mere la sax, dana la dalal te da ngeen waxtaan ci jàmm. Même bu fekkee sa aajo bi joxut la ko, dana la wax lu loo mën a dégg sa nopp. Te loolu alxuraan mën na ko. Alxuraan mën na itam ñu toog fii nii di la xaar ne moom da lay tëkku di la xaar, nga toog fi nga toog, bu gannaaw bi ñu la waxee mu ngi toog sa kër di la xaar, nga toog tuuti sa kurus li nga ñëw dañoo fekk ko si kër gi, ngeen waxtaan ci jàmm, mu dem bale fa, te loolu taxu ko woon jóg. Loolu yëpp seddal boobu alxuraan mën na ko, te àndut ak sunguf, àndut ak dara. Kon mën nañoo liggéey ci sunguf, waaye te mën nañoo liggéey ci alxuraan ci jëmmam.
Kii Baye Baba, surtout ci wàllu noob. Jamono yi gars yi yëpp nañ ko lool. Noob ak 24 heures, noob ak 48 heures. Est-ce que noob yombee na noonu wala est-ce que noob am na?
Waaw, noob de wax ji moom daf see bëri lool sax. Bëri na ñu lay wax ne 24 heures wala ñu ne la 72 heures wala nangam, te fekk lañ wax demeewut noonu. Ndax noob dafa am ay façon. Dafa am noob boo nga xam ne amul bind, amul dara, ay tegtal la. Am na noob bu nga xam ne bind la, loo xam ne bind la, ñu tuddee ko noob. Léegi nag su fekkee bind la, ñaan Yàlla la ci diggante ñaar ñuy dencante. Loola nag xam nga léeg-léeg nga dégg ñu ne diw sàngam dafa noob jabaram bi takk ko, waaye bu tojee mu tas, parce que duut alquran, defuñ ko si ñaan Yàlla. Léegi nag su fekkee si ñaan Yàlla la, loolu du toj. Dañoo ñaan Yàlla nangu leen ñu ànd ñoom ñaar, kooku amul toj. Te loolu yëpp ci buntam noob lay dugg. Moo tax ñi oote woo noob te duñ def ñaan Yàlla, duñ ay ñaankati Yàlla, bokk ñoo ñuy ñaan Yàlla te ne dañuy yëngutu ci wàllum noob. Ñoom li ma wax sànq, daan xool ba pare ba xam lan moo dox seen diggante ñoom ñaar, ñu génnee ko ba pare ba génne seen sarax yi, boo leen boolee ñoom ñaar, ñaanal leen, buñ jubóoyee duñ tàqali ko. Problème mënta ñàkk si sëy, waaye su boobaa looy arrangé ñaanaat rek ñu gën a dellu si jàmm, waaye amut ay mu toj mu tas.
Waaye
noob lu xam lu wér la. Waaw, noob xam na, wér na itam.
Ku la fi indil ku mu bëgg a nopp?
Waaw, ku indi ku mu bëgg a noob moom, incha Allah bu ñu Yàlla boolee ñu déggoo, loolu moom amut sax xaaral ma ñëw. Ndax nit ku nekk boo xoolee tabiyaam, biddiwam, xool lim jàpp, nga xool góor gi biddiwam lim jàpp, nga boole leen ñoom ñaar. Yow mi nga xam ne yaa leen war a liggéeyal, nga nangu see sonn, waxuma engagé ko dem tëdd, waaye bu fekkee si ñun la, Ñu xoolal la, wax la sa génne sa sarax yi ba pare liggéey ko. Balaa ngaa am ay fan, yow sa bopp da nga wax ne ah alhamdulilah, li ma waxoon di gis naa ko, wala soxna si day léegi Yàlla boole nañu, déggoon nañ ci jàmm.
Ndaw si bu la meree dina la woo. Waa ji bu la waroon ginnaaw dina xëy jël
dina la, waaw, dina la jubluwaat, dina la jubluwaat.
Ma ñëw ci sama laaj mujj, ñëw ci diggante cat ak rab ak liggéey bu bon. Ñaare nit ki dina gis yàqu-yàqu ci moom rek, du xam ci ñett yooyu ban la. Est-ce que dañ koo liggéey wala cat ko topp wala rab bu bon la?
Waaw, dañoo niroo te bokkuñ. Léeg-léeg nit xam jafe-jafe rek yët ko ci rab, léeg-léeg nit xam jafe-jafe rek ñu yët ko ci cat. Cat am na, cat màndargaam yi am na, ndax yu si bëri yonent wax na sallallahu alayhi wa sallam ne na ngeen moytandiku cat, dafay topp nit ki sax ba si bàmmeelam. Rab xam na, rab itam waxuma rab daanu nii rek, mais rab bu yàqal nit sax dafa am ba ci wërsëgam, ba ci lum taxawal mu daanu, ba ci lum somb du semb du àgg. Yooyu yëpp rab daf koy def. Waaye tekkiwut ne lépp lu dal nit ki rek dañ koy wéttee rab wala cat rek. Waaye cat xam na, rab xam na, benn bu ci nekk si ñoom ñaar, si ñoom ñett ñëpp nag, maanaam boo am na yoo xam ne boo ko jëfandikoo rab bi dafay dëñ, parce que kër gi bu amoon rab dañ koy toxal. Da nga am yooyu def rab bi day toxal. Kër gi bu amee rab lim ci fe manifesté woo ma benn, dana am rab yoo xam ne dañuy def borom kër gi day dee, keneen ku ko moom it du yàgg ñoom, parce que mënuñoo dëkk ak nit ci kër gi. Boo fi ñëwee moom ko dañ lay xeex. Moo tax nga leen gis kër yu gent yu mag yoo xam ne kenn du ko jël, ku ñëw bëgg a jënd rek day dee, léegi kenn ñemeetu koo jël. Loolu dañ koy toxal. Rab dañ koy dindi, dañ koy toxal.
Dana dal jigéen it mu am rab ku ko bëgg bàyyi.
Waaw, loolu tamit rab da koy def, ndax li tax muy bàyyi mooy bu fekkee si jigéen li muy manifesté woo mooy xol bi mooy gaaw a tàng.
Day gaaw a mer.
Day gaaw a mer, te moom boo ko soree mën naa jooy, waaye diir bi mu la gis day mel ni dafa xol bi day bax, maanaam mënut laa def, mënoo ko defal dara lu ko neex. Même boo ko indiloon benn dara di ko ko jox sax, bu koy jël tam du ko jëlee si jëmi jëlin bala neex, seen jubóo du yàgg, ndax bu la ooyee jotul la rek day énervé wu, te bu la jotee au lieu que mu laaj la loo nekkoon, day tàkk sa kaw loo xam ne ba nga énervé wu tamit ne ngeen bàyyante ba pare mu door a toog di ñaan la wala mu door a toog di rëccu. Loolu rab da koy def. Rab dafay téye jigéen ci wàllum am doom. Li tax mooy bu jëkkëram sëyee dafay tas ndox mi, maanaam dëgëre bi ci waroon a nekk daf koy dindi, daf koy yàq. Loolu daf koy dindi, rab daf koy def. Rab dafay téye itam jigéen ba du bëgg sëy. Sëy si boppam la du bëgg. Léegi bu amee jëkkër ju ko xamut nag, mën naa yàq seen diggante ba tey. Ndax fi mu ne nii mën naa yow boo sëyee ci weer bi mën naa bëgg ne beneen weer. Ndax benn moom buy sëy day sonn, day jooy, te day métti ci moom. Loolu rab daf koy def. Loolu yëpp rab bu fiir da koy def. Rab danay dem ba dafay indi problème jëkkëri ndaw si, bu fekkee bëgg ndaw si bëgg koo lor, day dem ba indi problème jëkkëri ndaw si itam. Waaye yooyu yëpp si xeeti rab la.
Waaye loolu lépp daal alquran daal.
Waaw.
Mooy li ci gën a gaaw, mooy li ci gën a wér.
Waaw, loolu yëpp alquran moom indi na si ay yoon yoo xam ne moom pour dindi loolu moo ko tax a jóg. Ndax alquran wax na ne maa faraxnaa fi kitaab min shay, ñun bàyyiwuñ dara. Alquran indi na lépp. Léegi nag su fekkee ne ndaw si dafa am loola, am na yoo koy defal, su ko defee moom bu ko jëfandikoo rab ba dana ko bàyyi, te bu fekkee dafa nekkoon sëy danañ déggoo. Te moom ni muy mën a ni muy xamee moom ne yëf yi bana rek, moom dana xam ne lépp lu ko jàppoon ci naqar woowu rek, da ngay gis ne loola noonu dana daal di denc moom, ñu juboo déggoo mu jëkkëram, ñu am jàmm. Loolu moo tax liggéey bu koo ci defal, résultat bi moom moo koy gisal boppam. Waaw, ku ci gis rek dana xam ne li nga ma defal nii gis naa ko, muy ci ubbeeku, muy ci faju, muy ci yu mel noonu.
Muy lu ama ama am solo. Mbokk yi, defe naa ni ànd nañu ñun ak yéen déglu njëriñ yi. Numéro baa ngi doon suuf affiché. Jël leen ko ngeen woo Baye Baba Sall, wax dëgg Yàlla di suñu mag, dëgg Yàlla di ku ñu xam, ngeen woo ko waxtaan ak moom ci seeni aajo. Kon ñu di leen jox dig daje rek incha Allah ba beneen yoon.